Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayka ya xabibi ya rasulallah, ci saxaabaam yi nga xamante ne Ramadan yi passé daan nañoo jël ci seeni histoire ñu xam leen, nga xam ne lu rëy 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 la doon def ci suñuy xol, ñun sax ñi koy jàngale, waxuma la ak yéen ñi koy recevoir. Tey dañuy jël kenn ci saxaaba yi koo xamante ne ku yéeme woon la, ku kawe woon daraja la, waaye li ñuy jàngee mooy lan moo ko may loolu. Mooy saxaabi bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko: yow dañ ma digal pour ma jàng Alquran ci sa kanam, nga déglul ma. La hawla wala quwwata illa billah. Saxaaba bi li njëkk a nekk réaction am mooy: yaa rasulallah, bi abi anta wa ummi, hal zukirtu lak? Mu ne: yow Yonent bi, maa ngi lay jëndee sama ndey ak sama baay, est-ce que tuddal nañ ma yow sama tur? Est-ce maanaam est-ce que Yàlla tudd na sama tur? Yonent bi ne ko: waaw, Yàlla tudd na sa tur ak sa askan, maanaam diw doomi diw doomi diw. Kooku ku kawe la, bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon bindal Yonent bi Alquran bu wàccaan, daan bind lettre yi nga xamante ne moom la Yonent bi daan yóndee. Mu mokkaloon Alquran mokkal gu wér, waaye tamit amoon compréhension ci Alquran, compréhension bu yéeme. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na ko fekk mu taxaw, mu ne ko: ban aaya moo gën ci Alquran, moo gën a màgg? Saxaabi bi ne ko: Yàlla ak Yonent bi ñoo gën a xam. Yonent bi laajaat ko même laaj bi, mu ne ko: Ayatal Kursi. Yonent bi tàpp dënnam, dënnuwaay ji, saxaabi bi may wax nii, tàpp dënnam ànd ak mbégte, ne ko: maa ngi lay félicité ci xam-xam bi nga am ak dégg bi nga am. Saxaabi yu boobu noonu moom mooy Ubay ibnu Kaab. Ubay yu mi nga xamante ne dafa bëggoon Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mbëggeel goo xamante ne moom moo ko yóbbee mu am lii mu am laa wax. Mës na ñëw ci Yonent Yàlla Muhammad. D'ailleurs occasion bu rëy la, ndax tey la aljuma bi jiitu ci Ramadan, te Yonent bi dafa doon wax naan: balil leen lu ngeen di julli ci man guddik aljuma ak bésu aljuma, ndax seeni julli Yàlla dafa ma koy jotal. Ubay dafa ñëw ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: yow Muhammad, damaa bëri lu may julli ci yow, damaa bëri lu may julli ci yow, sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Ñaata laay jël ci samay azkar pour jullee ko ci yow? Yonent bi ne ko: lu la neex. Mu ne ko: ah, kon dinaa ko xaaj ñeenti xaaj, benn xaaj bi ma jox la ko. Yonent bi ne ko: bu la neexee, waaye boo dollee moo gën. Mu ne ko: kon dinaa ko xaaj ñaari xaaj, ma jël benn bi ma jox la ko. Yonent bi ne ko: bu la neexee, waaye boo dollee moo gën. Mu ne ko: kon dinaa ko xaaj ñeenti xaaj yi ma xaajoon, ma jël ñett yépp ma jox la ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: maa shi'ta wa in zidta fa huwa xayrun lak. Yonent bi ne ko: du la neex, waaye boo dollee moo gën. Ubay dégg wax ji ne ko: aj'alu laka salaati kullaha. Yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon man samay azkar, samay awraat yépp dama koy jël di julli ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: idan tukfa hammuka wa tughfaru dhanbu wa yughfaru dhanbuka. Yonent bi ne ko: ah, loolu de boo ko defee, say tristesse, say jàkkare, say tiitaange yépp Yàlla dafa koy doyal, daf koy dindi, waaye tamit Yàlla daf lay jéggal say bàkkaar. Ubay moomu noonu nag moom la Umar ibnul Xataab doon wax naan sayyidul muslimiina, sangu jullit ñi la. Li ko ko mayoon mooy xam-xam bi mu amoon ak jege gi mu jege woon Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ubayu moom waa Medina la, ci ansaar yi la bokk. Fekke na Badr, fekke na yeneen xare yi yépp. Dafa jege woon Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba xataa ba Yonent bi génne àdduna, lenn rek moo nekkoon mission moom, mooy muy waxtaanee li mu dundoon ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne ba Yonent bi génnee àdduna, islam commencé di yaatu, richesse bi di commencé di ñëw. Am na ci ñoo xamante ne richesse boobu noonu daf leen a wor ba ñu topp ko, waaye Ubay dañul di gis taaru Yonent Yàlla Muhammad ba tax mu gedd àdduna. Nit la woon koo xam ne dafa dëddu woon àdduna te bari woon lu muy jooy lool ndax xam àdduna. Li Seydina Ali doon wax naan: yaa dunyaa ya xurri xayri, loolu moo daloon Ubay, mooy yow sama àdduna waral keneen, man munoo maa war. Yàlla wax ne: falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Yéen jullit ñi, bu leen sàggan ba àdduna bii nii di leen war. Ubay àdduna moom musukaa war. Moom Ubay ci dégg àdduna mus na joo jox ñun humanité bi benn misaal bu doy waar. Mu ne pour ngeen comprendre àdduna ba tax du ngeen ci kërti kërti lu ko jarul, mu ne dafa mel ni lekku doomu aadama. Mu ne doomu aadama ñamam.
Daf ciy sonn, rafetal ko, xeeñal ko, neexal ko, mu lekk ko. Waaye mu ne gis nga fi muy mujjee, kenn bëgg ko. Fi muy mujjee moom lekk bi, kenn bëgg ko. Mu ne àdduna noonu la mel, dana ñëw rafetal la, taaralal la yu bari, waaye fi muy mujjeeg yow ci medd la. Kon jarul nit ki di ci yàq deram, di ci yàq àddunaam ak diineem. Mu nekkoon nit koo xamante ni ku ragaloon Yàlla la, faalewul buur, faalewul baadoo la, buy wax Yàlla lay wax. Moo tax dafa donn woon Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn mbir, mooy Ubay ibnu Kaab bu doon wax, nit ñi day mel ni ay picc ñoo taxaw ci seen bopp yi, ñu ne leen bu ñu daw, ni ñuy newee nemm, ndax fi li muy wax fi muy jógee ko ci xol bi la, nit ñi dañ koy sentiree ci xol. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla gërëm bi jaahi rasulillah. Li ñu war a mën a jàngee ci Ubay nag, li ci gën a jege ñaar la. Benn mooy mbëggeelam ci Yenent Yàlla Muhammad. Luñ ko bëgg doyut, il faut mu dem ba gënal ñu suñuy bopp, te loolu xaqiiqa la, niveau la bu ñuy egg, yombut, waaye dañ fay egg. Beneen bi mooy dafa bari waan lu muy julli ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daanaka taawam yépp ci julli ci Yenent bi la ko daan def. Moo tax nag mu am Yenent bi, Yàlla di ko wax: demal ci Ubay ibnu Kaab nga jàng Alquran, mu déglul la. Yaa salaam! Yàlla na Yàlla gërëmal saxaaba yi te may ñu ñu jëriñoo ci ñoom. Yàlla yóbbu ñu ci Ramadan te gërëmal ñu ko. Maa ngi lay fàttali nag yow, bu vidéo bi neex ba nga fàtte suñu journée bi ñu am ci Ramadan, muy le 7 mars bii di ñëw, incha Allah. Daanaka 15 fan moo ci des. Ñu ngi la ciy invité, incha Allah, waaye ñu ngi ciy xaar tamit sa participation. Boo ci bëggee def sa dërëm, looy bégalee xale yi ak lu ñu teralee gan yi, mën nga ko def ci numéro bii ni affiché. Yàlla ñu Yàlla defal fatxu, defal ñu tawfiq, defal ñu Ramadan bu neex, waaye neex ci jaamu Yàlla, neex ci yëg Yàlla, neex ci set ci bàkkaar, neex ci tuub dellu ci Yàlla, bi jaahi rasulillah inda Allah.